الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي.
Kon njàngum xasida, lépp lu tax maanaam kiy jóg ngir jàng xasida yi te am ci ak bëgg, am lu mu ciy wut, moom man koo am te am ngi yomb, incha Allah day dugg ci biir émission yi ci daaj yi ak cosaanu njàng mi li ñuy dégg ci 71 78 soxna Fàjja yéen lu ci nekk ñu mën koo leeral ba mu leer ci mbokk taalibe yépp.
وذلك يوم فلا لزيت داء وربا لسرتخاء وسلا لكل ساس المسلمين.
Incha Allah lépp loo xam ne daal jàngkatu xasida bi soxla na ko ngir li muy sàkku ci njàng mi mu mën koo am, incha Allah dinañ ko jéem a def, maanaam dinañ jéem a def suñ kemtulaay kàttan ba lépp ñu koy gis ci biir njàngum xasida.